Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nga xam ni yéen a ngi ànd ak ñun saa su nekk foo leen mën a ne ci àdduna. Tey nag ñu ñëw fii ci Thiès noonu, fas yéene waxtaanaat ci fee boo xam ne atum 2020 la fi amoon, muy fee boo xam ne daanaka bi ko àdduna bépp yëgee, rawatina Sénégal ak biir Thiès, amoon nañ ci aw naqar wu tiis, muy soxna suñ doon wax José Christian Thielemans. Moom José Christian Thielemans moomu di doomu Belgique, ñëwoon fi nag, xamante woon ak benn Sénégalais. Yàlla dogal sëy dox seen diggante, ñu takk ko. Biñ ko takkee mu tuub, tudd Aminata. Waaye nag dafa doon jàppante ak borom këram ci jàppante yu metti ba jaare fa faatu. Ndax bi muy jàppante sax ba jëkkër ji faat ko, waxoon nañ ni daanaka ñi ne nañ kuur la ko dóor, bopp bi am ci yu baree bare bare yu ci toj, ñi ne nañ da koo mbëkk. Waaye loolu lépp itam, donte mënuñu ci àddu te mi ngi ci loxoy justice, nañu yem ci rek ni ginnaaw bi jëkkër ji avoué ni moom moo ko rey, kon nag mbir mi mi ngi ci loxoy yoon. Moo tax bu nu rappelé waatee tuuti suñu conscience jëm ci li nga xam ni moom la autopsie bi révélé woon, mooy traumatisme crâno-encéphalique et thoracique avec fracture multiple d'hématome frontal du cuir chevelu et sous-dural, fracture des cinq arcs de la côte gauche avec la présence de sang coagulé. Loolu nag la daanaka autopsie bi révélé woon. Ginnaaw nag bi enquête bi xóotee, mun mel ni mbir yi mi ngi amoon 4 fan ci weeru octobre atum 2020 bi ne màggalu Touba des na 3 fan. Waxtu woowu nit ñi nekk ci wàccaayu Touba, ci la mbir mi am. Mu mel ni daanaka borom kër bi nga xam ne moom moo faat ak soxnaam si nga xam ne takk na ko laataa muy takk José, daanaka ñoom ñaan ñëpp tuumaal nañ leen ba daanaka tuumaa yooyu ban demee itam weddi wuñ ko, ndax ñoom ñoo jëf, jëkkër jee rey, jabar ji doon ko jàppale. Bu nu sukkandikoo ci fee yi, ba tax na àllarba 23 décembre 2020 ci leen leen daal di tëj. Liñ leen di toppe nag mooy assassinat, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Loolu noonu la leen justice di toppe ba léegi. 2 at ci ginnaaw, ñu ñëw nag fii ci Thiès noonu, fas yéene waxtaan ak soxna Fatimata dite madame Ndione mi nga xam ni collaboratrice, xaritu José Thielemans la woon, di doomu Belgique. Ñoom ñaar daaw ñu nëbbante dara, ànd ci lu bari. Ñoom moom la ñu bëgg a waxtaanal, moom soxna si di soxna Fatimata, ñu gën koo xam ci madame Ndione, ngir nag mu ñëwaat ci fee yi nga xam ni fee yu émouvant la woon, waaye fee yoo xam ni ba léegi Thiès ñi ngi koy fàttaliku. Quartier bii ñu ne muy Thiès noonu itam ñi ngi ci bëgg a xam ëllëg, ndax nag fi ñu toll nii ci guddi lan ne te ba set setagut ci ñoom. Kon Jabel, dañuy daal di ànd rek dalal suñu gan, bu ko defee ñu mën a sóobu ci waxtaan wi très rapidement. Internet yi fu nu mën a ne ci àdduna ñëwaat ci fee, waaye xam li xew. Mbokki internet yi, niñ leen ko waxe woon, ñëw nañ nag fas yéene sekk waxtaan ci diir bu gàtt ak soxna si di soxna Fatimata dit Yacine Ndione, ñu gën ko xam ci madame Diop, mi nga xam ni moom mook José Christian Thielemans di doomu Belgique te nu faatoon ko fii ci Thiès noonu. Tudd itam soxna Aminata, ndax sëg yi nga xam ne moo nekk ci Thiès noonu, ñu koy wax sëgi Mbambara, foofu lañ ko denc, jébbal ko suñu borom. Tey itam ambassade bu Belgique ci jamono boobu déplacé wu ak autorités yu bari ci dëkk bi ak ay nitam, jébbal ko suñu borom. 2 at ci ginnaaw, dëkk koñ bii di Thiès noonu di dund traumatisme, waaye nee na ñu ci lëndëm la ñu ne, parce que ba léegi xamuñu mbir yi daanaka fu mu mujjee, lu dul arrestation yi ci amoon. Tey ñu dalal soxna si ngir mën a ñëwaat ci fee yi, waaye ba lu ñuy ñëw rek dañ koy bàyyi mu présenté wu ak suñu mbokk internet yi topp ci Thiès Info. Ñu dugg très rapidement ci waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Man maa ngi tudd Yacine Ndione dit Fatoumata. Maa ngi dëkk Thiès noonu, juddoo Thiès noonu, may doomu Thiès noonu it, fonk lool dëkk bii di Thiès noonu, kontaan ci it, ndax fii mooy sama cosaan. Ba tax koo xamante ni bii dikk nga fii ci Thiès noonu, ngay doxandéem ba nga ñëw, dañ lay jàppee comme doomu Thiès noonu, dalal la, boole la ci biir dëkk bi, boole la ci sunu bopp.
Kon présentation boobu am na solo, macha Allah, muy dëkku teraanga, waaye di quartier boo xam ne macha Allah sociabilité bi am na fi solo loolu, ndax ñëpp benn lañu comme ni nga ko waxee, muy lu am solo. Soxna si, ñu gis ni amoon nga benn wëllëre boo xam ni daanaka du woon sénégalaise, doomu Belgique la, mu ñëwoon fi.
Wax dëgg, dem ba am ak yéen ay affinité, dëkk fi, jàppanteeg borom këram ba ak faatu jóge ci 2 at ci ginnaaw. Boo doon ñëw ci fay, lan ngay wax mbokk internet yi, ñëwaat ci très rapidement?
Xanaa fee yi li ma ci njëkk a wax, wéetaay, nakar bu sax dàq, mu doon tiis, nakar, ñu ne ci lëndëm lëndëm daal, ndax moom manqué nañu. Ku yaatala woon, da doon jàppale suñu xale yi ci kii ba garderie ba moo leen jox tur les éléphantos. Ñoom tey jii ñoom ñoo gën a wéet. Fête bu daan ñëw nii, muy arbre de Noël, da ngay ñun daal lu dëpp ay kii ci novembre la koy commencé waajal sapin, tenue Père Noël yi, cadeau yi ci ñu daan jox xale yi, daan na ci participer bu baax a baax a baax. Moom moo daan ñëw ci la veille, defaral ñu foofu, décorer ñu ko, boole ceeg ak alalam ak ñàkkam ak lépp. Gis nga, depuis 2 at a ngi nii dina ñun ñu ko def, mais sax xale yi ñoom ñoo dul njëkk a sawar, parce que ka nga xam ne bii da daan ñëw yi organiser noog ñun, indi dooleem, indi as tuutam, jàmbale ko xale yi ak défoulement beeg yëpp, fecc ak lépp. Maag moom da daan ñun ñaar la ñu woon, da daan xool jël kii bi ñu daan sol, maag moom ñun ñoo ko doon kii niroole. Chaque année dañuy kii dem jënd tissu maag moom. Vraiment mu doon loo koy xamante ni bii daal fi mu ñu manqué bari na lool, bari na torop ci xaritoo yaatu. Ñun jeeg ji fi ne jàngaloon nañu ñaw te lépp puso, wëñ, tissu bi ñuy ñaw yëpp, bu daan jóge Belgique da daan ñëw joxa ci kiiwal ñu saak. Moo ñu doon jàngal ñaw ak loxo tamit. Kon ñun it mag ñi am na ci foo xam ne bii féete woon nañu fa. Mu doon ko yaatu moom daal ci boppam, dafa dikk rek bokk te it da koo fane. Toujours dafa ma doon wax ne maak yow dañoo bokk ndey ak baay. Man moom damaa juddu doon puune rek weex tàll, yow nga ñuul. Mu kii wan ma ko ci xel, ci xalaat, jëf, lépp. Maak moom amuñu woon frontière benn yoon. Lu ne dañu ko doon toog waxtaane ko. Mu di ma wax démbam Belgique, ma xamoon ci lu bëree bëri, déggewuma ci kenn, moom ci gémmiñam, sama nopp, ndax dañ koo sekkoon. Man itamit ma koy wax lu kii bëree bëri. Ñun daal dem nañu duggante ba mel ni ne moom séeréer la, comme ne ma ko kiiwee rek waxee, ndax moom da ne maak moom dañoo bokk ndey ak baay. Vraiment manqué na ma torop. Fii may kay waxee ak yow, nakar, lëndëm, ndaxte xëj na mënoon naa mën a gën a leer, waaye nag am na lu ci des. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag, comme na ma ko doon waxee bu njëkk, moom mi yor torsam doon niit ba ñu niital ñu ñaar ñi nga xam ne bii reconnaître nañu fee yi, muy jëkkër ak jabar, ne ñoom ñoo ko boole faat. Maa ngi ñaan Yàlla noonu mu continuer maa niital ak torsam ba lépp a gën a leer rek.
Mi ngi noonu, xam naa loolu dañ koy bàyyeeg suñu borom, waaye itam lëndëm gi ngeen nekkee itam leer gi, comme que dossier bi mi ngi ci justice, bëgguñu cee sori ndax mbirum justice dafa sew, waaye nañ ko bàyyee ak ñoom. Ñu gis ni daanaka ci jàppante la nekkoon ak borom këram, bu nu sukkandikoo ci source yi. Te wax nga fi sànq ni rapprochement amoon ngeen ko, daaw leen nëbbonte, demoon ngeen ba daanaka daf la considéré woon comme sœur bi mbokkal ndey ak baay. Kon affinité amoon na seen diggante, waaye itam relation bu sincère gisoon nañ ko seen diggante, bu nu sukkandikoo ci li nga fi jot a wone. Ndax fan yi nga xam ne mi ngi jàppanteeg borom këram, amul woon benn yoon bu mu mës a ñëw ni la: "Ah, man kat sama borom kër Touché na ma ci lii, wala am na lu ma gis ci moom, réaction boo xam ne neexuma, ma lay avertir wala déet?
Bëri na moom, bëri na trop, wax dëgg Yàlla.
Lan nga ci mën a nettali mbokk internet
yi? Li ma ci mën a nettali daal, wax ko tuddul dëgg, jël alalam ci lu mu tegul ci kaw yoon, fitnaal ko lépp tamit, wax ko daal ay wax yoo koy tamit xamante ne bii teguwul fenn, te ci lépp ci kaw bëgg-bëggam la, kaw bëgg-bëggam la bëgg ngay tamit ngay doxalee noo xamante ne bii nit ki dafa dem ba mu xam ne ndekete kii li ma doon wan ak li ma doon wax yépp dara sincère ci, sama alal rek la may toppee. Wax dëgg Yàlla, am na ci lu bari loo xam ne lii daawuma ko nëbb, nga xamante ne bii mënoo toog di ko wax, mais man saa yu ma daan wax duma ko tàggaleeg moom, mais dinaa ko wax la ma ca xalaat na muy doxale ba nga xamante ne bii jàmm rek moo ci mujje.
Ñoom ñaari ci sa wax, ci seen relation dafa mel ni am na jamono laataa ndaw si faatu neexatut, mu mel ni benn relation manque de confiance da ci amoon. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, dëgg la de, dem na ba amatul confiance ci moom, ndax tubaab bu demee ba muy ne sama jëkkër damay sëriñtu. Keroog bi ma ko njëkkee wax damaa tiit, ma ne ko: "Yéen fan ngeen xamee sëriñtu?" Mu ne ma même ndawal yàpp bi may jëndal ak ginaar yi may joxe sama xaalis, demal jëndalil ma ko, balaa moo koy indi dama ciy gis affaire sëriñtu. Kon manque de confiance a ngoog. Dem na ba ñu nga xamante ne bii xejootul waa ji, ba ñu def séparation de corps. Am na lu mat 3 weer, 4 weer du ñu bokk ñu néeg, te bi ñu lu ñu neexoo neexoo tamit, ñetti caabi la yore woon, muy buntu kër ga, buntu saal bi ak buntu néegam ak ndaw si. Ndax ndaw si yenn saa yi bu dee ma ngi ci biir mu bañ dérangement, moom moo ñëw rek tijji. Manque de confiance boobu demoon na ba ci biir ndaw si ba mu fexe ban jël caabi biir néegam, nga xamante ne bii léegi ñaari caabi la yore, mooy bu buntu kër gi ak saal bi. Kon nag.
Maanaam da ko doon sëriñtu ngir bëgg a toog ci alalam wala lan?
Te koo sëriñtu ba nga xam ne bu nee tisoo ndaw si ne yaaram kalaaw, da ko doon sëriñtu. Man ndaw see ma ko wax, li ma wax foraatowuma ko, moo ma ko wax, te moom it daf cee gis, daf cee teg bëtam, da daan ñaaw njorto ba mu teg bëtam, moo ma ko wax. Ay ginaar ya mu doon jëli laa wax, daf ci doon def ay affaire, lépp pour tëj gémmiñu ndaw si, sëriñtu ko, lépp ngir jël alalam toog ci kaw.
Waaw, mais li ñu jaaxal ci wax ji, yow nit di la defal, yëkkati alal di la jox, loo bëgg mu jox la, bañ nga ko ba daanaka sànq wax nga ko lu jëm ci wàllu dund ak yëpp da ko daan assuré. Waa léegi boo amee jabar ju lay defal loolu, lan moo jar tey nga bëgg koo faagaagal dem ba rey ko noonu?
Looloo ma yéem, moo tax ndaw si su ma daan wax ne kii damaa bëgg a sàkkal pexe, munuma ko woon gëm, ndax li mu ko doon defal moo tax man mosuma koo gëm. Su waxee ma ne ko loolu mënta am, li nga koy defal yëpp ci àddunaam, moom fameem, doomam ki jabaram ki lépp bagaa kii su école tijjee njab man daal lépp lu bokk ci moom ba ci carte crédit su ne kayit allo ndaw see ko jënd. Te yooyu yëpp moom moo ma ko wax, ma fekkee ko xam ci dara, ndax bu laajee ndaw si xaalis, ndaw si ne ko awma rek, jàmm jeex na. Te ndaw si toogoon na 4 weer nga xamante ne bii Covid bi dafa dugg si, moom jotatul salaire am, ñeenti salaire. Moo tax ci laa sukkandiku, gën a sukkandiku ne bu dee dañ ma ne daa génn Sénégal, dafa dox génn réew mi ak tànkam wala lan, ndax xam naa ne kay xaalis yóbbu bu ko te mënta bàyyi këram noonu, ndax dafa bëggoon Cees noonu, bëgg biir dëkk bi ba nga xamante ne bii du fanaani àll, du yendu àll, bu dul dafa dem Belgique te ay 10 jours, 15 jours la fay am, faju, dellusiwaat.
Moo tax ma ne lii mënta génnee ay tànkam dem yoonam, moo tax gëwuma ko woon.
Mu mel ni kër gi daanaka dañ koo sële, kenn du fa dem ndax yoon la, ci dossier la ne. Bi fay amee ñu jàpp jëkkër ji ak soxnaam, doom yi ñoom ba léegi dañu nekk ci famille wala ñoom itam ñu ngi ci loxoy yoon? Lan nga ci mën a leeral njabootam?
Wax dëgg Yàlla, njabootam mënuma cee leeral dara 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 ndax dëkkuñu. Moom ñoom ñooñu ngent la ñu dëkk, ñun ñu dëkk si fii Thiès noonu. Man mën naa la ne bu dul magam bu góor laa gis ñaari yoon, mais waajuram bu jigéen nag moom daal lu bokk ci famille, wax dëgg Yàlla xaw ma leen, xaw ma leen. Moo tax it ba mu amee ba léegi man it xamal loo ma leen dara.
Waaye kër gi kenn nekkatu.
Kër ga kenn newu fa, wax dëgg Yàlla, dañu ko kii nii tëj nii, waaye daal xam naa ne mi ngi ci loxoy yoon. Waaw, ndax ñoom ñooñu ñëw nañu, gis nañu fa la fa nekk, jaxasoo ba fa nekk ak lépp, ñëw nañu ba ñu gis ko. Loolu bokk na ci li gën a lëndam sama bopp, ndax ña def def nañu, ñu téye leen. Kon léegi bu ñu delluwaatee foofu fekk fa neneen naka sa doon noonu daal, yéem na ma torop.
Doy na. Borom këram amul woon benn yoon boo toogoon ak moom itam wax ko ni ko kat sa soxna, wax dëgg qualité yi ma gis ci moom nangam nangam, bu ma sañoon nga tee ko?
Waa ji mayul kenn nga xamante ne bii da ngay jege jabaram, ndax kee nasaraan la bu jóge fële. Kon ñun ñi suñu réalité xamu ci lu kii bari, ba tax nga xam ne bii boo ko jegee buggul kenn jege ko, mu soriantoo koog ñëpp. Man mii nag xëj na Yàlla mooy dogal ñaar ñu gis bëggante, ñu ànd ànd bu sincère, nga xamante ne bii mënul woon ci man wax ci man dara, ndax man su may toog ak jabaram, su may wax ak moom, duma ko ne sa jëkkër lii, sa jëkkër lee, ndax man loolu du sama cër. Moom itamit nakar boo xam ne bii wax na ma ko, dinaa ko ne doxalee nii, doxalee nii, doxalee nii ba jàmm ñëw. Man loolu moo doon sama rôle ak moom. Ba nga xam ne bii ba ñu demee it ba yëf yi tar na ba tar, ndax dëkk boo gis dafa am buntu te dafa am borom dëkk. Maak moom jotuñoo yegg ci moom nag, waaye nag borom dëkk ba waxoon naa ci ak moom. Xëy na daal amul suivi daal. Ba ci bi ci mujje bi ci samedi bi ñu ànd ba marché màkkale, ndax saa yoo ko waxee ne lii wóorul, nañu dem ci justice, daf lay wax ne moom dafa ne su ma demee foofu it ñooñu mënaluñ ko dara, ndax man duma dëkkuma Sénégal, duma sénégalaise. Moom mooy am dëgg, ndax moom mën na maa jaay lekk sama njëg. Kon nag man su ma demee it noonu rek, noonu rek dafay demee. Keroog ci samedi ba nga xam ne bii dimanche bi lañ ko faat, keroog la mos a nangu ne altine bu soobee Yàlla dinaa ànd ak ndak yow ñu dem gendarmerie. Keroog la ko mos a d'accord. Xëy ci samedi ba, xam nga bu dee samedi la, samedi la, dimanche bi noonu la demee. Pardon. Léegi ba ñu lo boobu bés kese la mosoon nangu ne dafay dem gendarmerie. Yàlla dogal nag fekkee wul altine, Yàlla dogal ne fekkee wul ci altine jooju, ndax ca dimanche ba lañ ko faat. Bi may woo dimanche moo ma woo, moo ñu woo, moo ñu moom moo ma woo. Woo kay ba ma woo moo tax man ma xam, parce que ñetti kàddu yi dama wax, parce que moom saa su daan wax ak man daf ma ne sama borom kër daf ma bëgg a sàkkal pexe mook soxnaam. Man nag mosuma koo gëm, soo waxee ma ne ko loolu du am, sàkku la balay sàkkal pexe. Naxanteeg moom négocier rek sàkkamtement nga xam ne bi indi na fi soxnaam ak njabootam. Xëj na léegi lépp Dina apaiser. Mu ne ma xam naa ne ñu kii nii li ko tax a ñëw fii, am naa ci certitude ne dañ may sàkkal pexe. Ba tax dimanche bi may woo, ñetti kàddu yii la ma wax: loo jàpp bàyyil nga ñëw. Fi ma nekk jafe-jafe la, wóoratul sama dund, xam naa li ci des bareetul.
Moom soxna si ma wax loolu.
Moo ma woo ci sama portable wax ma ko. Am na feneen foo koy tamit xamante ne bii nag bëgguma ma faa dugg ndaxte déggin te man Yàlla moo taxoon man may ànd ak moom, du alal lu àdduna, du man li ma koy jox wala moom li may jox ba mu mën maa jëriñ. Am na wax boo xam ne bii nag su génnee dañuy am fu ñu ko féetale, moo tax ci ñaar yi rek laay yem. Fekk maa ngi nekk sama doom bu jigéen, dama paniqué. Ma ne ko sa tante, ndax kooku la dane woon moom mooy doomam. Ma ne ko sa tante diw ne ma na ma nangam. Fekk maa ngi toog fee ne ci jaayukaay bee. Ba ma fa jógee ñëw fekk sama rakk bu góor fii, ma ne ko man de damaa jaaxle, José dem ma wax. Mu ne ma lu ma la wax? Mu ne man daf ma ne naa ko dem wuy ji, lu ma jàpp naa bàyyi, ndax li des ci dundam bëreetul. Man wax naa ko ne na ma bàyyi wax wax jooju. Mu ne ma demal rek ba nga xam lu ma lay kii doyee. Distance bi ak këram, ba ma demee jotuma koo gis, vraiment jotuma koo gis.
Te jotoo laaj borom këram fan la ne?
Borom këram, man maa fëgg buntu bi, damaa sone, kenn ubbiwul. Ma jël sama loxo bi, man may rëkk buntu bi. Ci bi may rëkk buntu bi, kenn tijjiwul. Bi ma jëlee sama portable, jël sama beneen numéro Tigo ba, ma woo ko, jëlul, mais portable bi dafa sonné ba mu dugg boîte vocale. Dama tiit foofu ba dama doon wut wëndaalu, may xool ci kaw, ma ne waaw, fii day jabaram a ngi fi, doomam a ngi fi, xanaa dara ah, xanaa déedéet. Parce que ànd naa ak moom 9 ans, mosuma ko woo jot boîte vocale, te moom moo ma woo. Ñun ne noonu affaire bi daal jaxase ma lool. Ma taxaw naa foofu, windaalu foofu yëpp, ma soog a nag ñëw sama kër. Ma ne man day jaaxle naa, may dox di waxtu, man day jaaxle laa nii lu mu doon, may dox di waxtu ba ma yegsi. Ma ko waxee, ma ne ah, te ba may sonné ba ma bàyyee ci la jëkkër ji ñëw ci côté salle bi, ndax kër gi ay verre la.
Yaa ngi koy seen?
C'est mënuma koo seen, mais baatam laay dégg. Jëkkër ji wax ci kaw nag, mi ngi mel ni ñaar ñuy jote ci ay wax, weccantoo ay wax. Jëkkër ji rek laa dégg baatam, dégguma woon baatu ndaw si. Ma ni tamit ma jàpp ne ginnaaw baatu jëkkër jaa ngi jóg ci kaw, te baatu ndaw si it xëj na mënut a jóg ci kaw comme baatu góor. Ma ni tamit ci laa wàññeekoo, ma taxaw foofu lu yàgg, ma dal di wàññeeku. Waaw, ci ba ma wàññeekoo nag, gisuma ko ba léegi. Ca bërset ba, ci altine ba. Mais man nag keroog yëpp sama fit bi day yendoo tëf tëfi, fu mu ci demee rek ma composé woo ko, jot boîte vocale. Ba ci ëllëg si dimanche bi ay 9 heures ma sangu, ma ne xaaral, taluma sax ndekki, ma ne xaar ma dem seeti ji sama doomu ndey ba xam coow li démb lan la ak lan moom moo xew. Ba ma fëggee buntu kër ga, fëgg ba sonn, doomu waa ji taawam moom moo génn taxaw ci buntu kër gi. Ma njëkk koo laaj waajuram, mu ne ma neewu fi. Ma laaj ko papam, mu ne ma dama koo laaj waajuram bu jigéen, mu ne ma daa génn. Ma ne ma laaj ko tantam, mu ne ma kooku de gisuñu ko. Ma ne ko lan mooy kooku gisuñu ko? Mu ne ma ndaxte dafa xëy tey jii suba teel, mu wekkoo saagam génn daal dem yooyu yoonam, xamuñu nag fan la dem. Kër gi man maa fi njëkk a yeewu, man maa ko gis rek, sama papa sa gisu ko. Ma ne ko nag ana sa papa? Mu ne ma sama papa dafa génn. Defe naa tamit, mu ne ma defe naa ne sama papa tam woo na ko te nee na daal xamul ci fu mu dem. Ci foofu nag laa sukkandiku, ma xam sama nit, sama genn wàll dafa bëggoon këram, dafa bëggoon këram ba nga xamante ne bii nanguwu ko dandu centimètre.
Kon bu xëyee ñu ne ma génn na kër gi dem, xamuñu fu mu dem, loolu dalul sama xel. Ci loolu laa sukkandiku woon, ma ne lii nii jaaxal na ma torop torop torop. Koo xam ne bii dalaa woo nga ñëw fekkoo ko fi, nga xëy ñëw ñu naan la génn na kër gi dem yoonam, luus na ma. Ma dem marché fa ñu daan dajee, ma toog may composé waat boîte vocale, may composé waat boîte vocale. Ka ñu doon dem seeti muy sunu xarit ta Amet, mu ne ma: "Waaw yow amee na nataangi fan te yow da ngaa yegg si?" Nga ne ma yéen ñaare ànd marché. Ma ne ko man damaa wàccee campus bi, moom dama doon ragal ne dafa jël beneen mbedd bi, moo tax ma ñëw ma xaar ko fii pour ñu bañ a juyoo. Mu ne ma ba midi kii mosul def lii nii ci biir marché bi, lan la? Ndax yow moom nekkuloo? Ma ne ko ah man de li ma jaaxle gisuñu ko, li ma jaaxle gisuñu ko, gisuñu ko. Léegi nag moom it mu daal di ñëw, ma ne ko na mel ni gisuma la, gisuma so. Loolu nag ci la ñu gën a sukkandiku ba nga xamante ne bii ci ngoon si dama dem brigade de kay recherche bu Thiès, ma dem wax leen ko. Ma jóge foofu dem police centrale porter plainte. Ma jóge foofu demaat, ma teg 2 jours gisuma ci benn ñu ma dem ba kii ambassade, man maa dem wax leen ko pour ñu xoolal ma ndax dañoo ne rek dafa xëy génn kër gi. Ma xam ndax ba xam ndax moom ci lu mu lan moo ko tax a génn kër. Ñoom ñooñu nag ba ñu xoolee ñu ne ma kii génnul dëkk bi. Lii daal la mbir mi demee. Xëj na metti na, lëndëm na, te xëj na lu ci bëri waxoon nañu ko, mënuñu cee dellusiwaat yëpp ni mu demee ci ni mu demee. Waaye daal xam naa ne daal lii nii nekkoon na ci daal, nekkoon na ci wax dëgg Yàlla. Moo tax keroog ba kay kii yi fi ma ko doon jooytoo, ma tàllal sama, ma doon ñaan ci kii réseaux sociaux Sénégal yëpp ñu wërle ma ko. Yàlla niital ma ak torcham, Yàlla niital na ma ak torcham ba tey xam nañu ka jëf-jëf ji ba ñu denc ko. Waaye daal lëndëm ma ngi des ba léegi.
Lëndëm ma ngi des ba léegi. Kon xam naa du ñàkk ni yoon mi ngi def, xëy na yéex na, waaye bis dina ñëw mu gën a leer comme ni nga ko waxee. Procédure bi itam ni nga ko expliqué vraiment ba ni ñu leen tege loxo ba ni ñu avoué loolu lépp, defe naa suñu mbokk internet yi leer na ci seen i gët. Waaye ci biir dund soxna si ñu foroon ci biir sources yi nga xam ne aussi nekkoon na ay sources yu concordantes, ñu ni woon dafa nekkoon soxna soo xam ne daal bi mu ñëwee Sénégal, rawatina fii ci diwaanu Thiès, amoon na fi ay parcelles ba ci sax bu nu juumul fële nga xam ne fa la ko borom këram suuloon, nekk ca Dakar Mbay, bokk ci commune u Tassette bu nu juumul, amoon na foofu ay pàkk ak yeneen ak yeneen. Ndax ci biir dundam daana toog daan waxtaan ak yow ci ay kayitu këram, wala ndax carrément ay turam la ci defoon, wala lan la? Ndax mbirum kayitu kër bari woon na loolu ci wax ji, amoon na sax ñu dem ba ni jëkkër ji dafa bëggoon a teg loxoom ci kayitu kër yooyu. Xëy na nag li koy firndeel ak li koy confirmer du ñàkk ni am nga source boobu comme que jige woon ko.
Waaw, dëgg la, moom waxtaanoo nañ ceeg man, ñu dem ba këram gi nekk Dakar Mbay. Këram gi nekk Dakar Mbay dafa takkaloog bosu jëkkëram. Fekk dafa génne xaalis bu takkoo takku 8 millions pour jox jëkkër ji, ndax moom jëkkër ji kër famille la newoon ak benn néeg, te Yàlla macha Allah jotoon naa njaboot. Mu yërmande, mu dindi xaalis bu takkoo takku boo xam ne bii kër ga waroon naa sotti. Léegi nag mu di ko tey ëllëg, tey mu ne ko nii la, ëllëg mu ne ko nii la. Moo jël taxi mu ànd ak man ba ci foofu, mu ne ma kër gii laa jox, kër gii diw moo ko moom, maa ko may 8 millions ci xol yu sedd guy pour mu liggéeyee këram, ndax njaboot na te loxoom jotul ginnaawam, waaye bii man maa ko moom. Moo jël taxi moo ànd ak man ba foofu. Ñu dem nañu ba foofu ba ñu dellu saat, mais jëkkëram mosul xam ne maak moom ànd nañu foofu. Am na it ñaari parcelle yoonu aéroport Diass yi boobu dañ ci doon bëgg a dem, Yàlla tombeel nawetu 2020 bi mu bëri woon lool, te yoon ba Gudure newuñu ko. Mu am ay taataa yu bari, mu ne ma dañuy xaar ba nawet bi kay paase. Yàlla dogal nag ci octobre bi ñu faat ba kanam. Mais kër yooyu leer la ma laññee, ndaxte am na benn bés jeudi ba mu ne mu woo ma, ñu daal di àndandoo, mu dem mu photocopier kër yi deux à deux, ñu ànd ba ci biir këram, mu wan ma lépp fi mu ko denc ak secret yu bëree bëri.
Lu waraloon loolu?
Xaritoo ba mu dama la ne ñun ñaar.
Fii ñaari kayit, ndax dafa amoon dut ci jëkkëram.
Daf ci am dut bu baax a baax a baax, ndax ku koo xamante ni bii lu mu la wax boo ko seetee ba ci biir amul, di jël sa alal di ko saax saaxee, di ko defee nu mu ko neexee, dafa dem ba amatul ci moom confiance. Te it dut bi wax naa la ko, daf ma doon wax toujours ne keenee da koo bëgg a faat, da koo bëgg a sakkal pexe. Mais man nag man mosuma koo gëm, ndax li mu ko doon defal ci àdduna, pour man da koy day wut sër sax boot ko di ko aayoo nen ne au lieu muy jël lu metti mu ko koy teg. Wax dëgg Yàlla, mosuma ko woon a gëm.
Kayiti kër yi, turam lañ ci defoon wala ñu jëkkër ci kan lañ ci defoon?
Bi nekk Dakar Mbay, ndax jëkkër ji mi ngi moom daal espace la woon bu yaatoo yaatu, mais moom wan na ma ne bosu jëkkëram a ngi nii, bosom a ngi nii, mais yi nekk Dakar Mbay, xam yi nekk yoonu kii nag aéroport Diass, turu jëkkëram la ci def. Te la tax ba mu def ko ci, nee na ma jëkkëram dafa ne su ne moom sénégalaise la, dañ koy teg ay taxe te lañ koy jaayee day cher torop, na bàyyi mu def ci turam comme ça bu demee ba mu lépp yemb, moom dinañu ko defar ci turu José. Ba tax nga xamante ne bii ba ñuy def kayitu frais de kii yi, bornage yi, José turam moom moo ci ne, mais kayitu kër yi vrai turu kële moo ci ne. Te lii ma la wax moo tax mu ne ci.
Ginnaaw nag bi nga xamee ni faatu na, ñu indi ko fii ci fi nga xam ni fi la nekkoon di def lu baax, wax dëgg doon ko def fu baree baree bari ci li nga xam ni moo di Thiès noonu, te nga seede ko sànq, bis biñ ko tegee ci jaag di ko jébbal suñ borom, ban yëg-yëg nga amoon?
Nakaru àdduna, mettitu xol, soxna su baax si nga xam ne bii set ci jikko, set ci xol, ci xalaat, jëfin, organisé wu, silwise, bañ na ko ba li muy sol yére tubaab bariwul, yére nit ku ñuul rek. Maak moom daanaka li ñu doon solandoo bari na torop. Nakar boobu ma am, tiitaange, mbetteel, jaaxle, te ba léegi dañul ca man, lëndëm lëndëm. Vraiment man mënuma koo xayma fenn.
Demul ba perturber sa psychologie wala mu am lum la def wala?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax feebaroon naa fi feebar boo xamante ne bii daal dañ ma doon yëkkatee ko tëral sax, presque ci laa jógee jabet, parce que dañ ma ne kii la daal, it xalaat bi la yooyu. Vraiment ba léegi léegi nii mënumaa toog seconde ba sama xel demul ci moom. Wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Yàlla rek laay wax, ndax sori gu ma soroon ci man ak bett bi mbedd biir këram, këram mënuma faa romb te du ma taxaw xool di ko ñaanal Yàlla.
Souvenir yi di dikkaat.
Souvenir yi di kii dikkaat, su ma rombee samay rongoñ tuuru, mënuma koo muñ ci àdduna. José fi ma féete woon moo sori, metti na torop nag, ba léegi léegi mënta dañ ci man.
Te léeg-léeg ngay xotti ti si marché ba yàgg, ndeysaan, sa xel dem ci.
Saa yu ma demee ci place moom wala Mohamed, bañ naa ko ba dama am benn vidéo keroog amee na ba mu toxoo ci biir kiiwam magasin da doon fecc, muy tourné ne fii léegi mën nañu fee fecce ndax yaatu na. Damay toog ba ci yàgg xool di xool suñuy photo, may rappelé wu souvenir yi mënul dañ daal ci man. Maa ngi ñaan nag Yàlla mi nga xam ne bii dee dee moom am na. Man jullit laa, gëm naa ne dee am na, ndax sama ndey dee na, sama baay dee na, mais façon dee bii moom moo ma bett.
Te xalaatuma ko woon, fooguma ko woon. Doomu aadama jël rey nit ngir alal ba noppi dem suuli ko ci àll ba mel ni ginaar ak bagaa yéreem ak lépp, ñu di ko wër ba mu am 3 weer ak genn wàll. Lii nii mu duma ko fàtte ba keroog ma koy fekki ji. Li ma jaaxal nag mooy leen rek: lu tax mu rey ko? Lu tax mu def lii? Moo soxnaam, ñoom ñaar, ñoom ñoo ko bokkandoo rey. Jaaxle naa ci torop nag. Lu tax ñu def lii? Lan la? Métti na ma torop nag. Waaye Yàlla mi nga xam ne bii moo ñu sàkk, mooy borom doole, mooy borom kàttan, yal na ma gën a leeralal lii ba mu leer laññee ci sama bopp bi ak mboolem ko dëkk Thiès noonu, parce que wax ji benn la. Lan la? Lu tax ñu kii def lii lépp? Ci alal lu koy àdduna la naa rey borom, jël këram dëkk ci, te yow gisoo kër ga mu la jox 8 millions ne nga tabaxi ko. Doy na waar torop nag. Wax dëgg Yàlla, jaaxle naa ci daal. Waaye nag suñu mbir mi, mbiru mi yoon la, te mi ngi ci mbiru ci loxo yoon. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñooñu dalal nañ ma, may nañ ma fit, wan nañu ma yoon daal. Wax dëgg Yàlla, wóolu naa leen ci aw ma ji daal xel ñaar, ndax ba ma jaar la kaloog ñoom la sama xel dal ba Yàlla nit lii muy nit. Kon nag ñoom ñooñu maa ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax a baax. Yëf yi dafa ne rek ci loxo yoon. Ñu bëgg it yoon gën a ñu am ci lu ñu gën a leer daal.
Mi ngi noonu. Acte bi nga posé nag, nga def benn acte boo xam ni daanaka jaaxle tax na ba nga saisir brigade de recherche, saisir commissariat bu Thiès, ñu mën a enquête, lëkkaloo ba teg leen loxo. Ginnaaw loolu, dem nga fi def déclaration ambassade bu Belgique ngir xam ndax soxna si tukki na fi dem Belgique wala déet. Ñoom ñun la mi ngi biir Sénégal, mi ngi ci biir réew mi, ndax fii gisuñu fi ci liste d'émargement bi fenn fu mu fi mentionné turam ni dellu na. Nga mën a enquête ban teg ñooñu loxo. Après, dans tout ça, faat gi am na Belgique, yëg nañu ko. Ban réaction lañ jëf jëm ci yow wala jëm ci Thiès noonu?
Non, xanaa keroog bi ma leen demee ambassade, ñu boole ma consulat bi ci bu Sénégal. Ñoom, wax dëgg Yàlla, àndoon nañoo ak man, ma war leen kër geeg fii la dëkk. Jékki-jékki réer na. Ba keroog bi ñu koy denc, wax dëgg Yàlla, ñoom ñooñu Belge yi ak seen kii bi yëpp ñëw nañu. Consulat belge bi sax ñëw na. Wax dëgg Yàlla, ñu àndandoog ñun, ñoom it ñu taxaw fee, ñun ñu defal ko kii jullit, ndax moom, wax dëgg Yàlla, jullit la woon. Ñoo ngi ko denc fii ñun ci suñu sëkk yi, armeel yi.
Yaa ngi koy faral di dem di ko ñaanal?
Saa yu ma jullee ñaanal ko. Saa yu ma jullee waxtu Yàlla yëpp, juróomi waxtu Yàlla yëpp, saa yu ma sampee sama jë bi ci suuf, maa ngi koy ñaanal Yàlla comme ni may ñaanale samay waajur ak yeneen jullit yi nekk ci biir suuf yëpp, ndax moom dafa bokk ci man.
Mu am benn relation de sociabilité bu dox seen biir ñaare. Bu ñu ñëwee Sénégal, nga gis ni daanaka xale yi dañ leen di bëgg, te moom, wax nga ko sànq, taxawoon na xale yi ci garderie bi, dem ba tuddee ko fab classe, mu daan yëkkati teraanga, daan leen taxaw. Fet googu bu dikkee, comportement xale yi, seen waajur, surtout xale yi, lan nga ci mën a nettali par rapport ak ndaw si, image am wala ombre am di planer noonu ci biir école bi?
Wax dëgg Yàlla, xale yi sax bañ nañu ba dañ koo fental sax woy mu doon dafa manqué. Waxuma feet dong, mais chaque 2 jours presque dafay ñëw, chaque 2 jours dafay ñëw. Mu ñëw nemmeeku si xale yi foore, ma gunge ko mu ànd, parce que dañuy amat heure kayit arabe ak tamit heure pause. Manqué nañu torop ba nga xamante ne bii presque dafa yóbbaale gu kii bi yëpp, arbre de Noël bi. Man pratiquement man mënatuma bokk comme ni ma daan bokkee. Damay ñëw toog xool ñun ni ñu doon défoulé ak fecc beeg man ak moom ak ñun waa garderie bi yëpp, personnelu école bi yëpp. Non, damay jooy, duma mën a tëye sama bopp. Daanaka damay xaw a kii daal.
Ndax wéetaay.
Ndax wéetaay mi ngi noonu, ndeysaan. Kon xam naa ñu bàyyi la rek nga wàcc sa kàddu gu mujj, ñu daal di tëj très rapidement interview bi nga xam ni ndeysaan daw na yaram lool.
Kon yéen it maa ngi leen di sant, yéen waa Thiès Info. Daanaka bi mbir mi tamit ay at amee, yéen a ma njëkk a tàllal micro, ngeen toogaat ba nii seen xel demaat ci, ngeen ñëw tàllalaat ma ko. Te Yàlla leeraloon nañu balay am yëpp am, yéen a ubbi woon bunt bi. Yal na ni ngeen delloo siwaate nii tijjiwaat bunt bi, yal na lépp gaawee noonu te mu leer laññ ci bopp ñëpp ci barki Seydina Mohamed. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm. Aïssatou Koli, Mariama Koli tamit sama xarit bi, nga nuyuwaaleel ma ko. Yéen ñëpp Thiès Info, aw ma seen fay, Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay, mu jëmale seen télé bi ak seen rajo bi ci kaw ci kanam, te ngeen am ci lu sut seen njort. Ku ci nekk na nga toog ba nga am sa yëg, sa kiiw bopp daal, sa rajo bopp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nga xam ni yéen a ngi ñu doon topp ci Thiès Info. Ni leen ko waxee nag, ñu ngi woon fii ci Thiès noonu. Xam ngeen histoire bi fi amoon, soxna si ñëw na ci en détail, fàttalikuwaat souvenir, muy souvenir yu doy waar, des témoignages émouvants, mu jële ko ci ndaw si di José Christiane Thielemans, ñu gën koo xam ci Aminata. Mu nekkoon doomu Belgique, ñëwoon am ay rapprochement, ay affinité yu dëgër ak waa Thiès noonu. Macha Allah, dégg ngeen soxna si dem na sax ba xelli ay rangooñ, muy ay témoignages yu émouvant, ndax nit amaana moo garab gu ñu jëmbat, nit kuy def lu baax ak garab gu ñu jëmbat ñoo yem dimension. Ñaare bu fu demee rek ñu bari dañ koy fàttaliku. Kon dégg ngeen lim ci wax. Mbir mi nag dafa nekk ci loxoy yoon, moo tax ci wàllu justice mënuñu ci sori, waaye moom sàkku na ginnaaw bi ko askanu Thiès noonu sàkkoo ngir nag yoon gën a leeral, bu ko defee ñoom ñu mën leen a soulager, ndax nee nañu ci guddi la ñu nekk, nekkuñu ci bëccëg, ndax jaaxle. Jaaxle nañu ci faat gi ñu ko faat, waaye jaaxle nañ ci manqué gi mu leen manqué ak feet yu bari yi mu daan bokk ak ñoom. Kon nag jaam moom, Yàlla bu ko bindee, su ko soxlaa kenn du xëccoog moom. Kon dañuy nangu dogalu suñu borom, waaye itam ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal suñu mbokk internet yi fu ñu mën a ne ci àdduna diñ topp ci Thiès Info, waaye di jaajëfal le grand technicien bi ñu àndaloon, Pape Madiabel Wade. Kon mbokk internet yi, dañ leen di bàyyi ngeen suivre en intégralité li nga xam ne moo nekkoon exclusivité bi ñu amoon ak soxna Fatimata dit Yacine Ndione, madame Diop, mi nga xam ni genn wàll la woon ci José. José nag mi ngi faatu daanaka amoon na 72 at. Mu nekkoon lu doyen waar ci anam wi. Kon dañ leen di bàyyi rek ngeen seetaan ko, mënuñu cee détaillé lépp, waaye jaajëfal nañ leen, sàkk bu baax a baax ànd gi ngeen doon ànd ak ñun.